Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi fii ci jamonoy pèlerinage à la Mecque. Jay tey jii nag la ñu jógee Madinatu Rasul sallallahu alayhi wa sallam ngir dem Makkatal Mukarrama. Actuellement ñu ngi fii ci biiru Ali. Biiru Ali fii la ñuy defee suñu ay armal ci nombre ujaaj yi nga xamante ni fii ñu ngi fii ci biiru Ali, ànd ak kilifa yi ñu doon ñetti kaar ci biir Xaadim Rasul Voyage, dem fas yéene def li nga xam ni moo di suñu aj Makka. Li ñuy conseil ujaaj yi nag mooy kenn ku nekk am nga sañ-sañu def benn ci ñetti option yi nga xam ne mooy aj: tamaton, xiraan ak ifraad. Bu fekkee tamaton, da nga fi yéene umra soog a dem ci aj. Bu dee ifraad, aj dong ngay yéene. Bu fekkee xiraan, da ngay yéene boole ñaar yi. Ñi def tamaton ak xiraan dañuy rey gàtt, ñi def ifraad du ñu rey gàtt, waaye du ñu simmeeku. Ki def xiraan itam du simmeeku ba bi aj biy jeex. Kon ki def tamaton, ginnaaw umraam dong mooy am sañ-sañu summeeku. Loolee di ay ponk yoo xam ni mënut a ñàkk ci ñu jàngal ko ujaaj yi nga xam ni ñoo porté seen choix ci ñun, muy Xaadim Rasul Voyage, ba tax ñu ànd ñëw fii ci biiru Ali. Kenn ci kilifa yi nga xam ne ñoom la àndal, doon ci kilifa yi agence bi, di Alaaji Samba Diaw. Ci kanam tuuti dana dellu seek yéen ci matuwaay yi nga xam ni agence bi jël na ko ci encadré suñu ay ujaaj. Ñu ngi ci biir Ali, mu leen ko waxee woon sànq, ñu ngi ak El Hadji Samba Diaw, di kenn ci responsable agence bi. Alors El Hadji Samba, ban yëg-yëg ak ban taxawaay la agence bi war a taxaw jamono ji nga xam ni ujaaj ji noppi nañu ngir def seen armal ak dem fi nga xam ni mooy Makkatal Mukarrama? Yéen, bilan bi nekk bi nga xam ne amagum ngeen ko ci état bu Médine, ban yëg-yëg ngeen ci am?
Sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëñ Tuubaa, ndax maanaam ñëw nañ Médine ci jàmm. Le 8 lañ fa yegsi ba léegi pèlerin yi maanaam macha Allah ñëpp def nañ seen i farata, kullu ziyaar yi def nañ ko, te kullu ziyaar yi lépp tegu na ci yoon ba pèlerin yi.
Am teel teel.
Waxuma la.
Ma dab femme bi.
Ñu def seen i farata.
Après nga laal ci riche bi rek.
Li jëm ci dalukaay yi, muy hôtel bi mucc na ayib. Li jëm tamit ci restauration bi, maanaam open la woon, maanaam buffet ba macha Allah ñëpp daal nekk na ci jàmm. Au point de vue médical bi amuñu benn problème majeur, ak par quelques bobos yoo xam ne médecin bi, le docteur Amadou Tuuti Ndiaye mi ne àndal, la ko ci waroon def def na ko ci ba pèlerin yëpp yëpp actuellement ñu ngi fii ci bureau Ali. Yéene nañ ba pare ku ci nekk ci aj ga ngay def, ba ñu ngi nii di dugg ci maanaam bus yi pour war a dem Makka. Di sant Yàlla bu baax. Au point de vue religieux tamit, Hadj Mansour Diop mi nga xam ne moo yore volet boobu, lam ci waroon def ban commencé Ndakaaru, étape de Dakar, ba bi ñëwee Médine, ba bi yegsee bureau Ali bi war a jëm nag léegi nag Makka, la ko ci waroon lépp ci enseignement religieux def na ko ba mu mat sëkk. Kon ñu ngi sant ñëpp, di sant pèlerin yi, di wax tamit ne mbokk yi nga xam ne ñoo nekk Ndakaaru, ñoo nekk Sénégal, ñoo nekk Afrique, ñoo nekk ci biti, ci maanaam ci international bi, duñ suivre ñun dey regroupement loo boo leen xam ne lii sëñ bi moo ñu ci jox ndigal, ndax l'islam la. Waaye dañ koy def tamit suñ kamtalaay kattan ba pèlerin bu ci nekk dana ci gis boppam, ay mbokkam gis ci boppam, ndax farata yi ko yëkkati mooy moom matal ko sëkk sëkk sëkk, te ci loolu la nekk. Léegi nag ñu ngi bureau Ali, yéene nañu ñu ngi jëm Makka incha Allah. Étape bu ci toll rek dañ leen ko leeral, waaye alhamdulilah rabbil alamin, fi ñu toll lépp baax na.